قالوا ليركعن أبواب شلاطين توس جوائز تغني كل ماهين.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid baraayi. Sabbit janaani wa saddid mantiqi waqini laxnan bi icdaami ma qad kaana wujdaana. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Albachir HD ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm it ci taxawaay bi ngeen am te jublu ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal Cheikhul Xadim, rawatina ci seen waxtaan wi di ëttum mag ñi. Ñu ñëwoon nag tey ngir bëgg fee jàngale rek lenn ci njariñ yi nga xamante ni, ndax suñ ne ëttum mag ñi rek, yaakaar naa mag ñi kenn jiituwu ci ki defar mag ñëpp, muy Cheikhul Xadim. Ñu bëggoon waxtaan tey ci diggam ak weeru koor gii ñu nekk, waaye nag waxtaan wi gën a jeng jëm ci may yi nga xam ni suñ borom defal na ko ko ci biir weeru koor te mu tuddal ko boppam. Sëriñ bi nag, ku ne xam na ni bi ko suñ borom wàccee ci jamono, ni ko Sëriñ Muntaxa di waxee, bi ñu ko gisee ba keroog ñu koy noppee gis, ci ndigalal boroomam ak ci lu boroomam gërëmam rek, lu boroomam gërëm rek lañ ko doon gis. Mu bind wax ni: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzaun, fa man araada al xayra fi kiltayi daarayni fal yalus bi. Nga xam ni nee na suñ borom moo ko digal na ko wooteel te wax ni rawukaay nga, muccukaay nga, képp ku bëgg mucc tey ak ëllëg na ñëw jokk si ci yow. Bi mu ko defee, géej gi ak jéeri ji yépp àndandoo wuy si ko, te mu wax ko ne: wallahu yansuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari. Ginnaaw bi ma suñu borom dimbalee, mbindeef yi topp nañ ma ci géej ak jéeri, waaye li ko waral mooy damay njariñ lu àndal ak benn lor. Weer wi ñu nekk nag dafa bokk ci juróomi ponk yi nga xam ni moo tëye li ñuy wax diine islaam. Suñ boroom wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum ñaareel ci gàddaay gi, gannaaw bu mu jógee Makka dem Madinatul Munawwar, mu daganal ko ci moom ci aaya bi ñëpp miin di: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Ginnaaw bi it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na xadis yu wàcc yoo xamante ni day dëgëral weeru koor ak di ko feddali ci jullit ñi. Li ñuy wax it ijma, muy boroom xam-xam yépp, ñoom it dëppoo nañ ci lu dul benn wuute ne weeru koor benn la ci ponk yi nga xam ni moo téye diine ji. Am na xadis bu siiw bi Abdullah ibnu Omar solo ne: buniyal islam ala xams, shahida an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaayi zakat wa sawmu ramadan wa xajjul bayt. Gannaaw nag sëriñ bi bim fi ñëwee, ndigalal suñ boroom yi la taxawee def ci loo xam ni kenn mësu ko cee def. Loolu firnde ji dana leer ci kanam. Waaye it suñ boroom moom dafa demee noo xam ni lam doon wax naan ba ma koy liggéeyal ànduma ak dara lu ñuy nuru tappale, waaye ba may fayit naxuma. Sëriñ bi ak bëggam ci suñ borom ak bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn nattablewu ko. Loolu nag li ciy firnde mooy lam ci jëfe ci diggam ak moom, ba tax tey li mu am ci weeru koor, suñ tuddee ne moo bind ne suñ borom defal na ko, ku ci nekk dana ko nangu. Ndax am mbindam Da ciy dem ba di ci giñ ci Yàlla, ci ak bëgg gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Billahi ahbabtu rasulallahi. Dem na ba àgg ci ne diineem weesuwul bëgg Yàlla suñ borom. Diini ya xubbullahi ma xubbillazi idaqama. Kon loolu dana wane ak bëggam ci diggam ak suñ borom, ak bëggam ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël léppam nag jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba deseelatu ko dara ci mbind yu bari yoo xamante ni mën nañ koo andi. Doy na ci nag, doy na ci rek lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sukli. Nga xam ni yéeneem ak jëfam ak liggéeyam ba ci ruuxam ak jëmmam ak léppam da koo jébbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci tàmbalik xasida ak Muqaddamatul Xidma, da cee waat ne billahi allazi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbiram mépp jébbaloon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni moom la suñ borom doxale ci diggam ak moom. Bi ñëwee ci weeru koor nag, day weer woo xam ni suñ borom daf ne fa siyaamu li wa ana ajzi bi. Nee na weeru koor man maa ko moom te maa ko fayal sama bopp. Jëf yépp xam nañ ne suñ borom moo ko moom, ndax moo ne man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha. Képp ku jëf benn jëf bu rafet, nee na danaa la ci tegal 10. Ku jëf benn bu ñaaw, aw ma lu ñaaw, dama la koy delloo. Waaye nag ci xadiisul qudsi daf na weeru koor man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Kon weeru koor jëf yi ñuy lim naan danañ ci joxe lii, danañ ci joxe lii, danañ ci joxe lii, moom bokk ci. Moom suñ borom mooy xool nu ko neex mu faye ko ko. Fonk gam ko fonk it fës na ci mu leer, mu làq ci génn guddi goo xam ne xayru mina alfi shahrin la wax, muy guddig laylatul qadri, nga xam ni nee na gën na 1000 weer. 1000 weer suñ koy xool ci nat mooy 82 ans, muy 82 at yu teg 70 bis. Mu ne it fonk naa ko ba benn guddig weeru koor gu nekk danaa jël lu tolloog 600,000 nit ci sawara tàbbal leen àjjana. Nga xam ni guddi gu nekk ci weeru koor suñ borom dana jël lu tolloog 600 000 personnes ñoo xam ne ñu texe di woon lañ, tàbbal leen àjjana, ñu bokk ci way texe yi. Nee na su demee ba bis bu mujj ba, muy fanweereelu fan ba, lim boobu yépp naa ko boolewaat. Soo ko boolee muy 10 million ak 8 ci ay doomu aadama yoo xam ni ñu texe di lañ, mu jël leen def leen way texe. Sëriñ bi ba mu xamee loolu la ñëw def yitteem jépp ci topp ndigalal suñ borom yi, ndax weeru koor ku ne dégg na nam ko fonke woon, nga xam ni su daan jub si ci weeru Sha'ban rek, liñ daan wax naan seytaane weeru Sha'ban da ciy sawar, ndax li ko waral mooy dañu koy tënk ci weeru koor. Loolu taxoon na ba ay ndawam da leen daan waajal ci Sha'ban gi, ba weeru koor su ñëwee dana bàyyi jeexital ci ñoom yoo xam ni lam bëgg donte tënk nañ ko dana ko am. Sëriñ bi it noonu la daan njëkkanteeg moom ci jamonoy njaareem ci mag ñi ci weeru Sha'ban. Nee nañu lam leen daan digal ci liggéey ak jaamu Yàlla da koy ful ba nga xam ne dootuñu amati jot di def leneen. Mu nekk weer woo xam ni da ko jàppe woon ab xaritam, jàppe woon ko ab soppeem, ndax xasidaam gi gën a siiw gi nga xam ne tertoo na ko weeru koor, tàmbali ba da ngay dégg ma naan allahumma inna habibi wa qalili, nga xam ni sama xarit ak sama soppe la koy tuddee. Bayit ya njëkk ba mu koy dalal daf ci ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Mu ne ko yow gën gi gan mi nga xam ne yaay weeru koor, yaay gan gi ñu dëkkee, gi ñu dikkee ay mbégte ak i xéewal. Ne ko ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm, wala ci anglais welcome, wala ci français bienvenue, wa tarxiban bila adadi, ne ko dinañ la tatagal ci lu dul benn lim. Lazilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman biqira taati wa sadadi. Ne ko doo deñ mukk di gan gu tedd goo xamante ni dañ lay siyaare ba faw, waaye doo deñ di gan goo xam ni dañ lay teral ci teraanga ak jaamu Yàlla ak topp ndigalu suñ borom.
Mu tekki ne muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Ne ko da ngaa màgg fa suñu borom mi nga xam ni mooy aji bind ji te kenn du ko bokkaale. Waaye nag sag màgg képp kuy jaamub Yàlla bu ragal Yàlla tey boroom xam-xam tey boroomu njub da koy seere. Noonu la ko toppee ba àgg ci inni uhibbuka xubba zaadi yaa amali, nga xam ne ak bëggam du ko fësal ci weeru koor googu. Bëgg gëm bëgg weeru koor it moom bind na ni weeru koor moo dem ba suñ borom xamal ko ne ko Ahmadu daf maa bëgg te daf maa fonk ba fa ma teg kenn tegu ma fa. Shahida li shahru siyaami wa rabia. Nee na weeru koor seereel na ma ci suñu borom mook weeru rabiul awal, muy weeru gàmm di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni nekk na ñaari weer yoo xam ni nee ñu fuñ ci tàbbiwaan ba keroog ñi fiy génn duñ seetlu ci moom lu dul ak mbégte. Ba tey it mu bind ne yaquudu li shahru siyam moxjila sa'yin wa qiyam wa fawqa ajri zi qiyam hinda qadimin qaddama. Nee na suñ borom wommatal na ma ci weeru koor ay jëf yoo xamante ni moo kawe di taxaw guddi di naafila ba bët set. Kon yooyu bokk na ci may yi nga xamante ni nee na suñ borom defal na ko ci biir weeru koor. May yi nag may gum ci am gu nekk rek nañ xam ni ci coono gu tar, ci coono gu metti la ko amee. Ndax nabaxtukum maana ala kaddim bada lii qabla an ararida mu abada la wax. Lii ngeen gis mooy ay xéewal ba wër ma, boo leen jàpp ne noflaay tax ma am ko, waaye coono gu tar moo tax ma jot ci. Ku ne xam na ni it sëriñ bi ak tàmbaleem bokkoon na ci li mu gënoon a bëgg muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi gaa yi mën nañoo nekk jàmbaar lool ci Yàlla, waaye gis ko jëxran ci lu dul benn kiiraay yombul. Ñi ko ci gis ñu bari ci gént lañ ko gisee. Ci weeru koor ci ama ay sasin, muy at mi ko fekk Tuuba, ndax ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor jaar Mbàkke Bawal sanc Daaru Salaam ba ñëw sanc Tuuba, ci weeru koor ci fukki fan yi mujj yi la doon def lintikaaf. Lintikaaf goofu mu doon def ci Tuuba, ci la ko fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci ay sachin ci biir jàkkee Daaru Xuddoos. Loolu mi ngi amee ci weeru koor. Werdul maaxuus it minallahi bi wasitati rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, di werd woo xam ni sëriñ bi wax na ni bépp werd boo xam ne ñu ngi tudd ne mayu Yàlla ak mbiru Yàlla mi ngi ci biir ba ku ko jàpp raw, nee na suñ borom defal na ma ko ci werdul maaxuus. Waaye nag suñ borom moo ko yëkkati ci loxoom teg ko ci yonent bi, loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu andil ma ko. Loolu it mi ngi ko am ci ama ak sachin mu war a tolloog 1321, muy jamono yi muy nekk gànnaar. Ci la jot ci werdul maaxuus. Yooyu it bokk ci may yi nga xam ne suñ borom defal na ko ci weeru koor. Bind na it ba tey ne suñ borom yëkkati na weeru koor teg ko ci loxoom. Foofu ñu tëjee fa rek gannaaw waxtu wi li ci des bariwut. Mu ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al ala annahu salaba ilaya ramadana min aami mashashin ila al jannati wa fataha li bi qadri azamati zatihi abwaab al jannati allati wa'ida al muttaquuna bima axastahu minhu bi wasitati barakaati xurufi shahru ramadan. Mu ne suñ borom tabaraka wa taala seere na, seereloo malawul ala. Malawul ala suñ ko waxee mooy malaayka yi gën a kawe. Nee na lam leen seeral mooy def na leen weeru koor muy ramadan yëkkati naa ko teg ko ci loxol Ahmadul Xaddim. Nee na loolu nag mi ngi ko def ci ama masachin mu war a tolloog 1340, mu jamono yim nekkee njaareem. Mu ne waaye mayuma ko di ko laajaat wala ma koy soxlawaat ilal jannati, nee na dama koy jox ba keroog ñuy tabbi biir àjjana. Mu teg ci ne wa fataxa lii bi qadri azamati zaatihi abwaabal jannati allati wa'ada al muttaqun. Mu ne mu teg ci it ma ibbil ko buntu àjjana yépp yi nga xam ne dañ koo dëlal ñi nga xam ne ñoo gën a ragal Yàlla. Waaye loolu lépp bi ma axastahu minhu bi waasitati barakaati xurufi shahru ramadan. Nee na suñ borom mi ngi ma ko defalee ci barkeb weer wi di weeru koor, ci barkeb xuruuf ya muy xurufi shahru ramadan ci la ko suñ borom defalee. Kon yaakaar naa ngir bañ a gudda rek ak temps bi tënk, may yi nga xam ni sëriñ bi suñ borom defal na ko ci weeru koor yaatu na lool, parce que soo ko doon waxtaanee ay émission du jeex. Waaye gannaaw Ay tënk la rek, su ko defee ñu yemandi foofu ci tënk. Leneen li ci des xëy na jëmmi jamono ñu mën ko yeggale insha Allah. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
قالوا ليركعن أبواب شلاتين توس جوائز تغني كل ماهين.